Moom itam muy Serigne Cheikh, man dafa bokk ci ñi nga xam ni dama leen considérer comme un philosophe ci fi mu jaar yëpp.
Mu jaar yëpp.
Et d'ailleurs bari na kuy déglu Serigne Cheikh te déggu ko.
Dañ koy déglu mais duñ ko dégg.
Bokkul. Déglu ak dégg-dégg, ça fait deux. Am na waykat bu ma dégg mu naan wax li muy neex neex, dégg ko dàq.
Dégg ko dàq.
Quelqu'un comme Serigne Cheikh, yal na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu.
Amiin yaa rabbi, incha Allah.
Pour nga déglu ko laaj na patience. Doo ko déglu benn yoon rek comprendre li muy wax, c'est pas possible. Beneen bi ci des itam mooy nga am xàmmee ak ràññee pour mën a xam fan lay waxee ak ci ban niveau lay waxee. Parce que dafa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Jibril daan na ñëw waxanteeg moom ci ay niveau yu bare. Mën na ko fekk ci biir néegam waxanteeg moom, mën na ko fekk ci salle bi waxanteeg moom ci waxin. Mais yenn saa yi mu fekk ko nag ci penc mi waxanteeg moom. Serigne Cheikh ay waxam dafa laaj ay niveau yu kawe. Yal na Yàlla yokk leeram te fayal ñu.
Amiin, amiin.
Man amul conférence am bu ma dul déglu, yaakaar naa, wala bu ma mësul déglu, ndax sopp ko ci élégance am, ci civilisation am.
Est-ce que ndeysaan.
Bon, doo ko xoolee rek sopp ko. Yal na Yàlla yërëm ko te yeexe ñu.
Amiin yaa rabbi, incha Allah.
Yàgg na wax effectivement nii réew mi, wax naa ba tàyyi, 30 at a ngi nii may wax nañ ko sang. 30 at nee na mi ngi koy wax, waaye mu mel na kenn déggu ko. La mu ca jublu ba mu jeex nag, moom rek ko xam. Mais man sama interprétation ci wax ji, mën naa la ko wax, mooy bu ñu toogul waxtaan avec toute honnêteté et sincérité, ñi bokk réew mi toog autour d'une table, ñëpp bokk, waaye ñu lal ko ci sincérité ak kenn ku nekk la ngay wax nga bàyyi xel Yàlla, gëm ni bu ëllëgee di nga ko waxaat. Yow rek yaay nekk ci sa biir bàmmeel. Ñu boole xol yi tàppe ko comme ni ko papam Abdoul Aziz daan waxe. Su boobaa dinañ yegg foo xam ni wallaahi bu ñu yëgoon sang réew mi.
Est-ce que
Waaye ñun ñoon ci suñu biir ñooy sangante deret tuuru ba mu jeex. Man noonu laa ko jàppe.
Est-ce que
Fii ak naxante jógu fi, worante, iñaanante, soxorante, naa fekk gudul jeex, suba ngoon guddeeg bëccëg, kenn ku nekk ci ñi ma ko sañ a wax, yow li la intéressé rek mooy la ngay am ca nit ka. Tas nga ay diggante ba tàyyi.
Est-ce que
Wallaay boo lekkee xaalis buñ la jox, yaa ngi lekk sa lumbi deret te di ko wan na te yëguloo ko.
Est-ce que
Loolu moo taxoon mu daan wax ni ci sama jàpp-jàpp, ci ni ma ko dégg man, nañu sang réew mi. Kon nag wax jooju tamit lu jar a bàyyi xel la. Beneen bi ci des mooy sa deuxième question, mooy ñi nga xam ni dañuy toog rek ni tëll rek damm. Xam nga, bu ñu nee nit am na xam-xam, dañuy seet ñan ñoo ko wax. Sénégal, ku mokkal Fatiha ñu ni boroom xam-xam la.
ñu ne borom xam-xam nga waaye.
Ku mokkal Falaq ak Naas ñu ni boroom xam-xam la.
Est-ce que
Man de bokkuma ci boroom xam-xam yi, man bokkuma ci, j'en suis sûr et certain, bokkuma. Mais am naa nag ñu ma xam ñoo xam ne am nañu xam-xam. Kon li xew léegi ci jamono bii, ba kilifa gu wax sax teg sa wax fu wóor, teg ko ci xam-xam, ay ñu tuutee tuuti ñoo xam ni feruñu ijji laxdar yi sax jànguñu ko, taxaw di la diingat. Sénégal rek la amee. Mais ñi wax ci façon boobu ak di tooñ ci boobu anam, bu doon yeneen réew ba léegi kenn waxatu ko.
Déedéet.
Moo tax Sénégal nañ delloo si xel yi, nañu delloo si sago yi. Ku nekk ñu bàyyi la ci sa domaine nga wax, ku nekk ñu bàyyi la ci sa domaine, ku nekk ñu bàyyi la ci sa domaine. Ndax médecin bi buñ ko bëggee génnee ci wàllu médecine ni ko tey jii yaa ñuy defaral dàll wi, du sotti.
Wala yaay woy concert bi.
Waaw, du demee, du sotti. Imam bi tamit nañ ko bàyyi ci jàkka ja. Kenn ku nekk ku am nag beneen expérience boo xam ni askan wi yëpp mën nañ ko jariñoo, su boobaa ñu ñaan la nga ñëw échanger ak ñun ba njëriñ loolu ñu gis ko ci yow, après yow nga continuer dem sa mission.
C'est magnifique.
Lii daal tant que àgguñu ci. Ñuy wax dañu bari te li ñuy wax xamuñu ci lu bari.
Wallaay si.
Sama compagnie gi wax rek la ñuy def matin, midi, soir, te wallahi alazim la ñuy wax taqewul, laaluwul, xamuñu ci dara, du seen domaine sax.
Wallaay si Malick. Déedéet, déedéet.
Yal na Yàlla def jàmm.
Amin.
Te fayal ñu Serigne Cheikh.
Lan la Yàlla wax ci nit bu sopp nit, nit ñu soppante, ñaari jullit yu soppante, lu ci Yàlla wax?
Waaw, xam nga ay jullit yu soppante rek te Yàlla tax. Dinaa la ci nettali Benn anecdote, dafa am benn waay boo xam ni dafa mësoon a am benn mbokkam, waaye jamono dox ba ñu gëj gise lool. Benn bis xelam nekk ci moom rek, mu dox ni dafay dem seeti kooku te Yàlla rek tax, ndax cofeel gi doxoon seen diggante. Mais ci biir dox bi, bëccëgu ndara kam, mu dox ba mu yàgg mu dajeeg benn jëmm. Jëmm ji daal di nuyonteeg moom ci yoon bi, xamu ko nag, ni ko: "Ah waaye yow mbokk, yow heure bi naaj wi tàng na, foo jëm nii? Heure bi kenn du ci dox." Mu ni ko: "Dafa am sama soppe bu ma gëj a gis rek, foofu laa bëgg a dem nii, dem seeti ko. Dama toog lu yàgg dégganteetuñu, ma ni naa dem nemmeeku ji ko ba xam mbaa jàmm." Jëmm ji ni ko: "Malaaka laa, bu ragal.
Est-ce que
Yàlla nee na yaag sa waajooji yëpp boole leen bokk, boole leen ci boppam, sopp na leen bis ni tey."
Est-ce que
Kooku benn la. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ci xadis ni al maru maa man ahabba. Te boobu dafa am saxaaba bu koy xool rek ci baadu riwaayat, di ko xool, di ko xool, di ko xool ba yonent bi, saa bu yonent bi defee nii rek gis ko, saa bu yonent bi defee nii gis ko. Mu ñëw ni ko: "Lu xew? Su ma gestoo rek sama ñaari bët dajeeg sa yéen ñaari bët." Mu ni ko: "Sang bi, sopp la rek.
Est-ce que
Ma la tiimee, billaahi, sama bët duma ko bëgg a teggi ndax cofeel gu ma am ci yow.
Est-ce que
Du leneen nag lu dul loolu." Yonent bi ni ko: "Kon nag nit ak ka mu sopp ñooy bokk ci àjjana, bu ëllëgee maag yow bokk fu ñu dëkk."
Est-ce que
Moo tax sa maam Cheikh Al Hadji Malick, foofu lay tëje: "Walaysa lii amalun alqaaka yaa sanadi siwa almahabati wa taazimi wa salami."
Radiyallahu taala anhu. Est-ce que ko
Incha allahu, incha allah, ñu ngi ci biir ci kàttanu suñu borom.
Man de xam nga ni sopp naa la.
Ah kay, man mii sopp naa la.
Man yëg naa ni yow sopp nga ma.
Wallahi alazim, Yàlla xam na ko.
Su ma dégloo sa message, fi ma yóbbu man ak Yàlla rek ñoo ko xam.
Dëgg la.
Lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fay la ci barke Seydina
Allahuma amin, amin albadu, amin, amin ya rabbal alamin.
Ah, fasante nañu kóllëre.
Incha allahu taala.
Yàlla nañ ko Yàlla teel ci barke Seydina
Amin, amin ya rabbal alamin, amin alamin, amin, amin, amin. Badou, xanaa rek di delluwaat nag di nuyuwaat asfiya yi ak le personnel. Télé yëpp suñu télé lañu, waaye bii nag suñu doom moom la Yàlla dimbale, di suñu jarbaat, ndax maam Umar ci wàllu yaayam, ci wàllu papaam, génnuñu ko fenn, moom itam génnuñu fenn.
Wallaay ndeysaan.
Mansour Buuna Njaay moo ko jur, ñu tudde ko Cheikhul Qawmi. Ku ne xam na maamam Alburi ni mu demee woon ak mbokkam ak Cheikh Alxaaji Malik ak seen diggante.
Est-ce que
Boo demee këram di nga fa fekk Mansour, Abdoul Aziz, Serigne Mbaye Ndiaye, Soxna Safeetu, Umu Ndiaye Buuna, ñii ñëpp samay bàjjan lañ leen tudde ak sama baay.
Est-ce que Est-ce que Déedéet.
Kon loolu du tey ak bokk gi. Boo xoolee yaayam muy soxna Xadis, Yàlla na Yàlla yokk leeram, di doom ci sëñ Babacar Sy, di suñu jigéen. Moom nag mu am benn melokaan, moom maam Umar. Gis naa ni nit ku am xorma la, ku yaru la, ku dal la, ku teey la.
Est-ce que
Télé yëpp Yàlla nañu am ndam.
Amiin yaa rabbi, incha Allah.
Waaye moom itam Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam lu rëy.
Amiin, amiin.
Te yéen ñi fa nekk di jàpp ci liggéey bi, parce que du moom mooy def lii de.
Amiin. Déedéet, déedéet.
Moom dafa xalaat xalaatam rek ñëw teg.
Wallaay.
Yéen nag yéen a ca nekk. Benn loxo du tàccu. Kon yéen itam Yàlla na leen Yàlla may kàttan, musal leen ci seytaane.
Amiin si, amiin, amiin, amiin.
Ngeen di yëkkateendoo, di tëralandoo.
Amiin, amiin, surtout.
Yàlla na ko Yàlla def ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi nuyu sama mbokki daara ya fa nekk, maam Ousmane Ndiaye, ñoo bokk baay. Maay seetaan émission. Suñu doom Babacar Niang mooy animé émission bi.
Babacar Niang. Pa Amadou Diouf, soppe sëñ Maodo si.
Exactement, ñoom ñooñu ñëpp maa ngi leen di nuyu ak jigéen ñi surtout.
Babacar Thiam bu sëñ Bay Si Mansour.
Mi ngi noonu. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Soxna Fawade, ñoom.
Ah kay, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di wax ni Asfiya yi ca kaw ca kanam.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, yal na Yàlla fay yiw.
Cheikh Tidiane Sy Bouchra.
Waaw, Cheikh Bouchra.
Oustaz Lamine Samb.
Mi ngi noonu.
Ah, Mohamed Samb.
Ñoom ñëpp ñii ñoo ñii sama ay doom la ñu, ñii seen magum daara laa.
Parce que
Waaw, Cheikh sama magum, sama doom la. Cheikh si Bouchra ku Yàlla baaxal. Lamine Samb tamit doom la ci man.
Dëgg la, dëgg.
Ndax bàyyam bi ko jur ñoo bokk baay.
Dëgg la.
Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Oustaz Mansour Seck ak Gallo, fàttewuma leen yéen tamit.
Maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp. Dama leen di suivre, Asfiya yi dama koy suivre.
Dëgg la, dëgg.
Émission yëpp lu ci bare bare, xanaa mu fekk ma sonn wala ma nelaw.
Dëgg la si.
Wala ma wéradi, mais bu dul loolu dama leen di seetaan.
Dëgg la si.
Macha Allah. Di ñaan suñu borom, télé bi Ngeen yokk ba yëg ko.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu.
Koor gi Yàlla may ñu ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nangul ñëpp te Yàlla bu mu nekk suñu mujj koor.
Amin.
Ñi ko fekkewul ñëpp te woorandoo woon ak ñun. Ñiy feebar Yàlla nañu jóg dellu seen ay activité.
Amin. Amin, amin.
Ñi ci génn àdduna Yàlla nañu dajeek yërmande Yàlla.
Amin, amin.
Kilifa yi Yàlla na leen Yàlla sàmmal boppam, yàggal leen fi.
Amin si. Amin si.
Ñun njaboot gi ñu yàgg a topp ci seen gannaaw, ñu àndandoo wuti ngërëmu suñu boroom.
Allahumma amin. Amin si Malick. Amin.
Yàlla def jàmm ci réew mi.
Allahumma amin, amin.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amin yaa rabbi, incha Allah.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, defal ko ñépp nag.
Amin, amin.
Réew mi fii mu tolloog yaakaar yi fi judduwaat, Yàlla bu ko Yàlla tas.
Amin si.
Ñu xam ni ñoo bokk réew mi, nañuy waxante lu rafet, di yenente jàmm, di ñaanalante, di soppante te Yàlla rek tax. Buñ ko defee suñu réew kanam rek la jëm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.